شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
رسول كريم شجاع جواد وهم يسلموك أشجار كلها.
سلام عليك رسول الهدى كما يسلمك أشجار كلها.
بالله والله تعالى كمال محمد خير عباد.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen baalu àq waaw ci tardement bi. Heure dañ kaa dugal bu yàgg, mais nekkoon ci programme yi rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen wax ni Yàlla na Yàlla defal jàmm ci li am léegi nii, Yàlla sàmm seen jullit yi, aar leen, sàmm ci mboolem àdduna. Waaye mu ne rek Yàlla na Yàlla aar ci li xew ni, Yàlla na ko fi Yàlla teggi, ndax nit ñi ñoo ngi sonn. Te waaw, ñu sonnee rek dina métti ñu bëri. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm si réew mi. Waaw, ba tax na ñu dellu kon suñu waa ji rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne si moo waral émission bi tey. Bu ne seral sa xol si nabi, kon xol dafa war a sedd si yonent bi, ki nga xamante ne si mooy xeerul anbiyaa yi, ki xeerul mursaliin, ki gën ñëpp. Waaw, kii ñëpp way tawul kenn war na dañuy profité léegi dugalal leen premier clip rek, ngeen safoo ko, ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko te ñëwaat.
Metanga Medina di nelaw, kii la Yàlla sopp, kii la Yàlla tànn, kii la Yàlla julli ci moom ak i malaakaam. Laa ilaaha illallah, Rasulallah. Moom la Yàlla julli ci moom ak i malaakaam. Giiru giir ñaange ca Medine, giiru giir ñaange ca Medine, sangu sang yaange, ngëneel rawul. Maa ngi sant Yàlla bi ma doonee jullit, maa ngi sant Yàlla bi ma doonee jullit, maa ngi sant Yàlla bi ma bokkee ci njabootu Seydina Muhammad, di jéem a roy, di ñaan ci leeram ba fa ñu jëm. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ki kenn du moom. Muhammadu Nabi, moom la Yàlla tànn mu doon ki gën. Abdoulaye baayam, Amina yi yaayam, kii kenn du moom.
Tax na clip bi jàll léegi, dañ siy nuyu suñu xarit yi nga xamante ne si ñoo ngi seetaan, ku si mel ni Waly Sène, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, yaa sa njaboot gi yëpp. Ndeye Dieng ak Awa Dieng ak Bambey ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Ba tax na day xuus rek jàllaat suñu biir émission, waxtaan ci ki nga xamante ne si moo waral jàmm ñi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla amoon lépp, moom mi nga xamante ne si dafa baaxoon, yaru woon, taaru woon, waaw, borom xol bu tabe bi. Moom kuy wër tabe rek ñëw, boo ñëwee si moom da nga ko fay fekk. Waaw, moom mooy saafara nag li nga xamante ne si am na tamit, moom saafara la si, ndax yaakaar naa ni ku jàpp ci moom doo dund stress. Waaw, yonent bi moom noonu. Kon léegi dañ leen dugalal deuxième vidéo bi rek, ngeen bëgg ko, ngeen dem seetaan ko te ñëwaat.
Ma jóg kañ waaja daa way yónnee ba yónneen fal ko xut boroomam. Ma jóg kañ waaja daa way yónneen ba yónneen fal ko xut boroomam. Li tax way wi wolof dafa waroon di yaaram, dama yéene gaaya jàngul ñu xam boroom. Ma jóg kañ waaja daa way yónneen ba yónneen fal ko xut bu boroom. Li tax way wi wolof dafa waroon di yaaram, dama yéene gaaya jàngul ñu xam boroom. Muhammad Rasulullah mooy nabi, Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef, Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef, yaa Rasulallah,
Waaw, namoon nañ leen nag trop trop. Buñ sañoon def ak yéen émission bi àjjuma bi passé, mais comme ni leen wax ci commencement bi rek, nekkoon ci ay yitte rek moo tax nag yonent bi buñ ko tardé rek dañ koy dabu. Moo tax tey nag ñun di leen ko tey si bis bi nga xamante ne si donte raw mën a bis bi sax, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Xam naa am na ñoo xamante ne si ñi seen bopp yaa ngi doon métti, ñi nga xamante ne si yaa dañuy safoo émission Seral sa xol ci nabi nag, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ku si mel ni sama maman mère Khoudia Mbaye, maa ngi koy béggee di ko ziar bu baax, ak fépp foo suñu yaay booy yi ñuy béggee nekk rek, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Léegi dañ leen dugalal troisième clip rek, ngeen seetaan ko te ñëwaat.
Alhamdulillah ya rabbi, moom mi ñu baaxe mayam ci Mustafa xayru naas linaasi kullihimi. Alhamdulillah ya rabbi, moom mi ñu baaxe mayam ci Mustafa xayru naas linaasi kullihimi. Yonent bi yaa njëkk a feeñ. Yonent bi yaa njëkk a feeñ. Yaa mujj rasuuli di njiit ca qurbin wa min ajami. Alhamdulillah ya rabbi, moom mi ñu baaxe mayam ci Mustafa xayru naas linaasi kullihimi. Wurusu jamaay Mustafa. Wurusu jamaay Mustafa. Xayril bariyati min qurbin wa min ajami. Keroog li ñaan ba mu demee ba na jeex boromam ba jógeem tey fakkaana qaaba qawsayni aw adnaan sawin karamin Seydina Muhammad.
Boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayra man yam si àll xidam, képp kuy dox si kaw suuf rek moo la gën, moo fi jiitu lépp ba dara amulee moo fi newoon. Yàlla daf kaa tànn teral ko muy Moustapha al Karami, mooy Muccaba. Yàlla daf ko tànn Muxtaar, tànnal ko ci loolu ñu tànnal mu doon Muccaba. Ngeen xam ne kooku du kenn, kenn du moom, bàyyi Fatimatu bintu Rasul bi nga xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka bañ ko indilee ay jiifi jaaxa dem ñu mu gàddaay dem Medina. Gis ngeen ne Medina soppeekoo ndax leer gi fa ne, moo tax jàpp ko texe la tudd. Suñu góor gi daan wax man xobbu seydil arab wal ajam, nee na ki nga ko bëgg ki nga xamante ne si mooy yonent bi nga xam ne mooy sang arab yi ak ku dul arab, Yàlla dalay fay bisum dekki ba, dalay fay tamit fii nga xamante ne si mooy si àdduna bi, dina la wattu, dina la teral, dina la jàmmal, dina la sutural, dina la jàppale. Ba tax na dañuy dem seetaan beneen clip rek ñu ñëwaat si biir émission bi.
Man jiib naa, jiib naa, munuma nelaw ndax sama xol bee si Rasulillah. Man jiib naa, jiib naa, munuma nelaw ndax sama xel mee ne si Rasulillah. Way naa fi kuni, ji naa fi kuni, tiilaay jóg way la way wili. Man jiib naa, jiib naa, munuma nelaw ndax sama xol bee ne si Rasulillah. Man jiib naa, jiib naa, munuma nelaw ndax sama xel mee ne ci Rasulillah. Way naa fi kuni, ji naa fi kuni, tiilaay jóg way la way wile. Way naa fi kuni, ji naa fi kuni, yaa Rasulallah, yaa ma leen gënal. Ñun de musuñu gis nabi, musuñu gis nabi, waaye suñu ruuy ci moom la dëgmal, moo tax lépp lu muy woote dañu ciy taataan. Giru giir ñaange, giru giir ñaange, yaa Rasulallah, yaa leen gën, yaa leen mën, yaa.
Ndey Faatu fi ma woo fii laa sawar, xayrul anbiya yaa jara wayal. Ndey Faatu fi ma woo fii laa sawar, may Fatima xayrul anbiya. Dëkk bee ku nekk naan ma gën a ragal gaynde. Dëkk bi gaynde gi dañu leen mi ngi ñëw ñu dee. Dëkk bee ñu ne leen gaynde gi mi ngi ci biir ñu dee. Dëkk ba ca des ñu ne leen gaynde gi ñëw na ba dem ñu dee. Ñooñu mooy ñun ñoo gën a bëgg yaa Rasulillah yi gisuñu ko. Wow wow wow, xayrul anbiya.
Ku la xam lu muy xam yi keneen, te ku la taamu lu muy taamu Yeneen yow ku la xam waaw lu muy xam yi keneen, te ku la taamu
leneen. lu muy taamu leneen.
Nabi yaa leen gën, Seydina Muhammad. Léeg-léeg nit dina xeebu lool ci jëmmam wala mu oyof lool, billaay walaay, fekk mën na laa génne ci lëndëm tàbbal la cib leer ba dootoo sëngéem. Giir giir ñaage,
Waaw, macha Allah, macha Allah. Kon duñ def lu jox leen dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah. Li leen leen indiloon tey suñu émission Seral sa xol ci Nabi, di leen bëggee bu baax nag, di leen jaajëfal, di leen ñaan Yàlla, Yàlla aar leen, sàmm leen, dimbali leen ba du ngeen njëkk lii di nga xamante ne si mooy crise bi nga xamante ne si moo nekk fii ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla musal képp ki nga xamante ne si yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na la si Yàlla aar, Yàlla na si Yàlla muccal ci daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam. Léegi dañuy dem ba beneen yoon rek, ñu ñëwaat incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.